Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Tasfiya wa Tarbiya, ñu ngi leen di nuyu. Suñ jotaay bi paase, waxtaanoon nañ ci ahkaamu al udhiya, muy àtte lu aju ci tabaski. Tey nag ñu bëgg a def ay tënk yoo xam ne yu gàtt la, yoo xam ne dafay aju ci bisu iid bi ci boppam. Liñ ciy njëkk a wax mooy bisu iid bis la boo xam ne bisu yaatal la ci njaboot gi, bisu yaatal la ci njaboot gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañu jëlee ci Anas ibni Malik, mu ne yonent bi bi muy ñëw Madina, dafa fekk waa Madina ngi am ñaari fan yoo xam ne dañ koy fo. Mu daldi ne: "Ah, man kat ñëw naa fekk ngeen am ñaari fan yoo xam ne da ngeen koy fo ci seen jamono ceddo, waaye suñ Borom tabaraka wa taala remplacel na leen ko ci ñaari fan yoo xam ne moom moo gën, te mooy bisu tabaski ak bisu korite." Kon nga gis ne ñaari bis yooyu yaatal nañ ko ba nga xam ne ab julit mën na see fo, fo moo xam ne mu dagan la, rawatina ñi nga xam ne ni ñoom ñooy xale yi ak soxna yi. Fo mooma nag fa mu yem mooy bu dee def ay entraînement yoo xam ne day tàggat yaramu nit ki, di ko gën a dëgëral, rawatina ci wàllu jihaad fi sabilillah. Bu dee ci soxna yi la, ñuy defantu ay wëy, di tëgg ay boola ki paanak yu ko niiru. Su fekkee ne yooyu la, ak yaatal am na ci, dara nekku ci. Amma musique nag moom, nañ xam ne musique dafa xaraam ci ludul jamono iid. Bu jamono iid ñëwee nag, ak araamam day gën a yokk, ndax fan yooyu fan la yoo xam ne yu màgg la. Bokk na ci liy wane ne woy yooyu xale yi di ko woy ak yenn ci soxna yi lu mën a nekk la. Ndey Aïcha radiyallahu anha moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci man, fekk ñaari xale yu jigéen ñu ngay woy woy yi nga xam ne moo xewoon ca xare bu ñuy wax Bu'aas. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tëdd ci lalam bi, waaye jël ab xar kanamam wëlbati ko. Nee na Abubakar dugg, te mooy bàyyi ci Aïcha. Nee na bi mu duggee mu gëdd ma, ne ma: "Waaw, ndax jimtukaayu seytaane moom la ñuy fooyee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama?" Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa di ko ne: "Dahuma, nang leen bàyyi." Ndey Aïcha ne: "Fa lamma gafala gamaztuhuma fa xarajata." Ah, ba nga xamee ne yonent bi fàtte na seen mbir rek, nee na ma daal di leen okk rek, daal di leen dàq ñu génn. Moo tax al imam al Baghawi ci Sharhu Sunna dafa wax ne: "Wa kaana ash-shi'ru alladi tuganniyaani bihi fi wasfi alxarbi walshajaacati wa fi dikrihi muunatun li amri diin." Nee na woy ya ñooñu doon woy du woy misik yi nag, woy la yoo xam ne day melal ab xeex, di melal jàmbaar, te nee na loola day nekk ndimbal ci diina. Moo taxoon ma tënk foog yi ci lépp loo xam ne dafay delloo ci yaram, di ko dëgëral, waaye diina di ci am njëriñ. Waaw, mu daal di ne: "Fa amma alghinaau bi dikri alfawaxishi wal ibtihaari bilxurami walmujaharati bilmunkari min alqawli fa huwa almahduru min alghinaai." Waaw, mu daal di ne yeneen xeet yi daal moom nekkul yoo xam ne nii yu dagan la ci gàttal. Xafiz Ibnu Xajar rahimahullahu taala moom it lu mel noonu la wax, mu ne: "Wa fi hada alxadidi min alfawaidi mashruciyatu tawsiati ala aliyaali fi ayaami alciidi bi anwaacin Bi anwaaci ma yuxassilu lahum basta annafsi wa tarwiix albadani min kalafi alcibaada, wa anna al iraada an dalika awla, wa fihi anna idhaara alsururi fi al ayaadi min shi'aari ddin. Nee na xadis bi danañ ci déggee ne yaatal ak njaboot ci fani iid yi, ci xeet yoo xam ne day tax bakkan bi mu sawar, yaram bi noppalu ci coono jaamu Yàlla yi. Nee na loolu lu dagan la, waaye nag dëddu ko, wan ko ginnaaw, loola moo gën. Mu ne waaye feeñal ci mbégte itam mu ngi bokk ci màndargay diine yi. Kon sopp nañ nit ki bu xëyee suba mu sangu, waaye bu sangoo it sopp nañ ci moom mu sol yére yi nga xam ne moo ko jàppandi te gën a rafet ci ay yéreem. Loolu sopp nañ ko. Waaye tam ñu moytu lépp loo xam ne dafay jëm ci puugare woo tiitaru, yooyu nañ ko wattandeku. Ñu sol daal, kenn ku nekk mu sol la ko jàppandi ci ay xeeti yére yoo xam ne yu dagan la, waaye itam mu doon yére yoo xam ne yu rafet lay doon. Waaye itam soxna yi moom nañ moytu bu baax a baax di sol yu yaraax wala yu seere wala yoo xam ne da leen di melal. Yooyu na ko soxna yi wattandeku, nañ xam ne loolu moom dafa xaraamoon lu jiitu iid bi, waaye su iid bi ñëwee dafay gën a xaraam. Moo tax al imam Ibn al Qayyim mu ngi wax ci iid ni ko yonent bi daan defee ci sunnaam. Mu ne: wa kaana yalbasu lil xuruji ilayhima ajmala thiyaabihi, fa kaana lahu xullatun yalbasuha lil iidayni wal jumua, wa marratan kaana yalbasu burdayni axdarayni, wa marratan burdan ahmar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan génn dem ci iid da daan sol yéreem ya gën a rafet. Nee na amoon na complète boo xam ne sax da koo jagleeloon ñaari iid yi, di julli korite ak julli tabaski ak aljuma. Nee na léeg-léeg mu sol burda moo xam ne, manto moo xam ne dafa werta, waaye léeg-léeg itam mu sol boo xam ne dafa xonqu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ko defee itam ñu xam ne li gën mooy jullee ca julleekaay ya, maanaam iid ñu bañ ko defee ci jàkka yi, waaye ñu defee ko ca béréb ya nga xam ne yu yaatu la ak ndend foy foy la, ñu di ko defee foofa. Loola moo gën, loolu mooy sunna. Waaw, moo tax Abu Saïd al-Xudri nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yowma alfitr wal adha ila al musalla. Yonent bi da daan génn jëm sa julleekaay ba, duwut sa jàkka ja de. Moo tax Ibnul Xaaj al Maliki mu ne: wa sunnatu almaadiyatu fi salaati al iidayni an takuna fi l musalla. Mu ne sunna bi nga xam ne de mooy sunna dëgg-dëgg buy continuer, mooy julli iid dañ koy defee ji ca julleekaay ba, fa lañ koy defee ji. Su ko defee sopp nañ ki nga xam ne moom mooy julli ji iid mu def lu ñuy tuddee jaawale yoon, maanaam yoon wi mu demee buy dëpp mu dëppee ci weneen yoon wu dul woowa. Ngir Jaabir ibn Abdullah nee na: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza kaana yowma iidin xaalafa tariq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmu iid jotaan da daan wutale aw yoon. Waaw, al imam Ibn al Qayyim itam rahimahullahu taala tudd na loola, mu nettali taalil yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax ci loola yonent bi daan def, lu ko sabab. Damay wax ne buñ xamee lu ko sabab baax na, buñ ko xamut it sunna la ñu jëfee ko. Nee na: fa qiila li yusallima ala ahli tariqayni. Am na ñu ne daa bëgg a nuyu ñaari yoon yëpp, bu jaaree yoon wi nuyoog ñële, bu jaaree yoon wala nuyoog ñële. Wa qiila li yanaala barakatahu alfariqaani, ngir ñaari kuréel yi yëpp barkeelu ci moom, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam texte moo ñëw pour barkeelu ci moom. Wa qiila li yaqdi xaajata man lahu xaajatun minhuma. Am na ñu ne dafay def loolu ngir bu jaaree yoon wi faj aajo ñi, bu jaaree weneen yoon wala faj aajo ñële. Wa qiila li yudhira sha'air al islam. Am na ñu ne dafa bëgg a feeñal màndargal islam ak bëri jullit ñi. Waaw, mu ne wa qiila wa huwa al asaxu innahu li dalika kullihi. Mu ne am na ñu wax nag ne yiñ tudd nii yëpp daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon def ngir loolu. Bëgg nañ tam teel a dem nag lool, bëgg nañ ko.
Waaw, teel a dem lool, sopp nañ ko. Alimaam al-Baghawi nee na: wa yustahabu an yaghduwa annaasu ila al musalla ba'dama sallu subha li aqdi majalisihim wa yukabbiruun wa yakunu xuruju al imaami fi alwaqti alladi yuwaafi fihi alsalaa. Imaam al-Baghawi ci Sharhu Sunna nee na sopp na nit ñi, buñ jullee fajar rek, buñ jullee suba rek, ñu daal di dem sa julleekaay ba, jël seen place, nekk fa di kabbar ba imaam génn. Nee na bu imaam génnee ñu daal di julli, waaye imaam buy génn na fekk ne julli jot na. Moo tax Ali radiyallahu anhu, mu ngo kon noonu lañ ko soppee. Su ko defee, sopp nañ it kuy génn di dem sa julleekaay ba mu dox, mu bañ a war, rawatina su fekkee ne diggante ba diggante yu gàtt la. Nee na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wax na ne: min assunnati an tuxraja ila al iidi machiyan, wala an taxruja ila al iidi machiyan. Bokk na ci sunna sooy génn di dem ci iid nga dox. Waaw, niki noonu it bokk na ci liñ sopp ci booy génn mooy ngay kabbar. Waaw, ba keroog ngay yegg ca julleekaay ba. Boo yeggee si julleekaay bi tam na nga continuer di kabbar ba balaa imaam di ñëw. Waaw, loolu sax na jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ko defee it bokk na ci sunna mooy bu fekkee ne tabaski la, boo xëyee suba nga jàpp, nga bañ a lekk, bañ a naan, ba nga dem julli ji ba ñëw, nga daa di doog a lekk. Bu dee ci korite la nag, dañoo bëgg boo xëyee suba rek nga daa di lekk ci saasi, nga daa di lekk ci saasi. Moo tax Burayda radiyallahu anhu nee na: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yaxruj yowma alfitri hatta yat'am, wa yowma annahri laa yakulu hatta yarjia fa yakula min nasikatihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bisu korite balaam daan génn faaw mu lekk, waaye bu dee bisu tabaski la du lekk lu dul mu dellu, su ñëwee daal di lekk ci gàttam, maanaam ci li nga xam ne moom mooy tabaskim. Niki noonu itam sopp nañ jigéen yi, jigéen ñi sopp nañ ñu génn ñoom itam, xataa ñi am ngànt si ñoom sax dañoo bëgg ñu génn dem sa julleekaay ba. Suñ demee duñu julli, dañuy beru julli gi, duñ julli, waaye ñu teewee ñaan nga nga xam ne dañ koy ñaan foofa ci bis booba, waaye itam ñu déglu li nga xam ne moom mooy waaraate yi nga xam ne dañ koy def foofa. Kon daal yii moom lenn la ci yi nga xam ne dañ ko sopp ci bis bi nga xam ne moom mooy bisu iid bi, jullit bi mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Su ko defee bu àggee ci julleekaay bi it, day àgg rek toog, waaw, du julli ñaari rakka, du julli ñaari rakka, lu dul su fekkee ne ci biir masjid lañ ko defee. Xam nga noonu naa sunna mooy julli gi iid ñu di ko defee ca julleekaay ya, maanaam fu dul jàkka ya ñu di ko defee foofa. Waaye bu fekkee dañ ko defee si jàkka nag, kon boo ñëwee nga julli sa ñaar rakka toog. Waaye bu fekkee ne defee wuñ ko si jàkka ja, kon boo ñëwee rek da ngay daal di toog, doo julli dara. Ñu xam ne it julli gi it amul noddu, waaye itam amul liqaam. Su ko defee moom ñaari rakka la, ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi mu ngi commencé si takbiratul ihram, muy kabaru xarmal bi. Su ko defee gannaaw kabaru xarmal booba dana kabar juróom benni kabar ak kabaru xarmal bi, mu nekk juróom-ñaari kabar. Bu dee ci rakka ñaareel bi, dafay kabar foofu juróomi kabar yu bokk da kabar bi nga xam ne moom la tuxu. Mu ngoog. Loolu mooy melokaani. Gannaaw kabar yooyu da ngay jàng fatiha, jàng aw saar, defee gannaaw fatiha Yusabbihu lillah rakka bu njëkk bi, wala rakka ñaareel bi ida jaaka al munafiqun, wala rakka bu njëkk bi gannaaw fatiha sabbih isma rabbika al ala, gannaaw rakka ñaareel bi tam gannaaw fatiha hal ataaka xadiisu alxaashiya. Su ko defee bu ñu sëlmalee, imaam day daal di xutba. Waaw, loolu daal ci gàttal moom lañ bëggoon a jottali mbokk yi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.